Alors ñu ngi fii, ah, donc comme ni ngeen ko gisee, King Fahd Palace ci dîner gala bi nga xamante ni Tange moom mu ñu fi wooyee di quatrième édition bi. Ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy Xaali. Xaali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax sax. Waaw, di la nuyu, di la fay.
Mais gëj nañ la gis.
Xanaa yore ay bët wala nekkoo ci dëkk bi? Da ngaa gëj a gis Waly? Ah, Waly da nga ko gëj a gis.
Gëj naa ko gis.
Ah, kon gëj nga maa gis. Boo gëjee gis Waly rek, gëj nga maa gis.
D'accord, mais lan ngay wax tey ci bés bi?
Ah, mais sant Yàlla bu baax. Xam nga, bis bu mag bu am fi, ñun ñoo koy tëgg. Bis yu mag yoo gis fii ci Sénégal, bu ko Waly tëggul, ku koy tëgg? Bis bu mag boo gis rek, ñoo koy tëgg ñun. Kon ñun moom, bis bu mag jaaxaluñu, waaw.
Xam nañ ne Wally Seck, le 19 album dafay génn, donc naturellement xam nga contenu bi li si nekk lépp. Lan nga ñu ci mën a wax wala Sénégalais yi xam au moins lan moo ci nekk?
Xanaa di xaar, na Sénégalais yëpp xaar, na àdduna xaar, na monde bi xaar album bu mucc ayib, album bu mu liggéey, album bu mu fonk. Waly yàgg na génne ay album, mais album bi dama ci xool xam ni Waly album bi da koo téye ak loxoom. Barke Serigne Saliou Mbacke, waxuma la ay waxu pour tëggal koog yooyu, album bi da koo téeg loxoom, dafa fonk album bi. Parce que nit bu la àdduna fonkee ak moom ni mu respecté doomu aadama yi, moo tax buy génne dara ak di koy liggéey liggéey bu mucc ayib boo xam ne bu ko génnee jox ko Sénégalais yi, jox ko àdduna bi, jox ko monde bi, ñu xam ni kii kat liggéey na ci album bi, liggéey na ci, investir na ci album bi, daj na ci ay coono. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax nañu xaar te déglu comme ni mu ko waxee, na ngeen yaru rek, boo leen yaroo mu def li mu wax nii la.
Alors li ma la mën a laaj tamit, dañuy gis ni Wally saa su ne gars yi dañu koy faral di attaquer te très souvent du ñu gis sax muy wax. Loolu naka nga ko gisee, silence boobu noonu?
Non, xam nga ñun tollatuñu fu ñuy tontoo kenn. Loolu ñun suñu yoon newu ci. Oto bi ci kanam la ñuy corné, mais bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Sama papa Maodo Mbaye daan wax naan baax waay boppam, bon nit waay boppam, boo yàggee dund xam ca dara. Waly baax na ba noppi, kenn mënu koo bonal. Te ku sañoon jur Waly, ku sañoon am Waly. Waly lan la nit mën a waxal Waly nag? Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, bàkkaar kañ moo bari Sénégal rek, bàkkaar moo bari Sénégal rek, wax dëgg Yàlla. Moo tax loolu la ñu réewu tubaab bi rawee. Ah, wër na Serigne Touba Mbacké, mais Waly lan nga koy waxal ci àdduna?
Mais dégg nañ fi nag ay Wally jàppale wu ñu yooyu, dégg nañ ko fi à l'égard de Mandiaye.
Ñoom lañ concerné, ñoom seen bopp. Bu la Waly jàppale nga dem jàppale sa bopp, ndax Waly sax kenn jàppale wu ko. Fi mu egg si nii, ginnaaw Yàlla gën toog ñaari waajuram, moo fi indi boppam. Da ngay woy, mën nga. Waly da doon woy, mën ñafe laay fam ba mu egsi fii mu egsi, mais fi Waly jaar jaar fa, c'est tout. Ah, mais nu ma koy gisee noonu neneen.
Li ma la bëgg a laaj c'est dañu dégg ci information yi ñu ci am que Mandiaye ak Bambal dañu am ay cover, ay morceaux yoo xam Thione Seck ñoo ko woyoon, mais dañ ci tànn boo xamante ni mi ngi commencé, génnagul sax, mais mi ngi jël coow, muy doomu bàyyi bul rek reer reer ma reer bi bàyyi ma. Ñenn jàpp ni dañ ko jël pour gaaruwaale Waly. Loolu noo si toll?
Loolu de ñoom la concerné, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñoom la concerné, mais.
Gisoon ne mënoon nañ jël beneen morceau bu dul doomu.
Rek ñoom la concerné, mais dama lay àbb tuuti, damay àbb mbay si tey ci làmmiñam. Mbay si dama ko seetaan, wax na wax bu am solo. Doomu bàyyi reeral na la, ndekkil na la, reeral na la, añal na la. Kon kañ wax amul. Doomu bàyyi yàgg na laa ndekkil, yàgg laa añal, yàgg laa reeral. Kon woy yooyu ak ñooñu ngay tudd, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man aw ma ci xalaat, aw ma ci wax, aw ma ci benn lu ma ci wax dara. Waaye daal doomu baay moom, bu dee doomu baay yëpp ni Waly lay mel, yal na Yàlla jubale doomu baay yi. Kon moom mu ñëpp mel ni Waly, doomu baay boo xam ne yàgg na laa ndekkil, yàgg laa reeral, yàgg laa añal. Mani Waly du samba alaar, yaa ngi may dégg? Waly dañuy bu dee diw, bu nee diw baax na, nañ ko laaj yi mbokkam. Waly ay mbokkam gërëm nañ ko. Te nag mbokki nag, boo bëggee dégg-dégg nag, xam nga luy mbokk nag, ñu gërëm la, ñaanal la, mooy sa ndey ji la jur ak sa baay nag. Loolu sax mooy première chose nag. Wax ji nag ba mu ñu sonal.
Doom baay ca la.
Dama ni doomi baay ndeyee ko gën a foor ak baay fuuf. Ku ne gis na barki démb ndeyam li mu ko tiim ci biir otoom, li mu ko wax. Képp ku jur doom ak ku fonk doom, gis nga ñëpp a jooy. Léegi keneen ku gërëm kooku sama fu ah ak kooxul de, ndeyam gërëm na, baayam gërëm ba dee. Où est le problème? Yow boo gërëmu yaa demal nga liggéeyi nga def. Dama ni ponkalu magum jëm yor doole ni Waly, waroo toog di xaar kenn ku la dimbale, demal liggéeyal sa bopp.
Fi ñu daanale mooy musique bi, dañu gis mu commencé am benn tournure comme mel ni genre rap, ay clashante, ay gaaruwalante, morceau yi sax léegi daanaka lépp ay gaaruwàlla. Yow noo ko gisee?
Sénégal amul idée te noo war a liggéey yi. Sinab rek la ñuy way, sama noon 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 rek la ñuy way. Képp ku amul woon noon, woykat yi utal nañ la ay noon. Utal woykat yi ndaw yi sew yi ngay gis nii, sama noon ak sinab ak yooyu rek la ñuy way. Nit da ngay liggéey, def plan de carrière. Métier boo ko bëggee mën ko, da nga am foo ci toll, nga jàng métier boobu, am loo ci man, def ko ci. Waaye bu nee da nga ni sama yow daal, man daal gis nga nag Sénégal, ah man de xaali mbay dogo xam naa ne de li ma gis nii doy na waar. Waaye nañ leen tàppe xol yi te rafetal xol yi te yéenante jàmm. Àdduna amul solo. Ah loo fi lii lépp day jeex, dara amu fi, dara yàggu fi. Waaye nit nay wax lu rafet, nit nay jëf jëfinu lu rafet. Doomi mbër ak doomi wàlliwu buñ koy sukkal ak di ko raamal màqal ma baay baa tax. Waaye daraja ja muy am nag bay sàkku mbooloo nag moo koy wutal boppam. Ah waaw, kon nag diwal sama baay nag, demal nga wuti yow loo defal sa bopp. Waali li mu am ni moo ko wutal boppam. Daa toog naan Thione Seck sama baay. Non, dafa dem carrière liggéey ji, nit ñi siyaare ko, doomi mbër la. Ah mais merci, maa ngi jéggul ñëpp. Bu amee lu ci ñagas nag ñu baal ma, parce que damaa waxoon du ma wax te bëggumaa wax. Wax dëgg Yàlla, yow sax li nga ma jox ni xam naa ni ko am ñaan nga. Jërëjëf.
Ñu ñëwaat sans limite.
Merci beaucoup.